Comme niñ leen ko waxee rek, ànd ak yéen ci dëju temps Thiaba Thiès bi. Ki ñu taxawal nag moom it di mère Thiaba. Mère Thiaba nag, sénégalais yu bëri ràññee nañu ko, ndax avant série yi sax daan nañ ko gis ci film yi ak ci théâtre yu yàgg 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 yi. Macha Allah, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaye nag temps Thiaba nekkoon wëllëreem, ndax ñoo bokk aar bi ñuy def. Mama Thiaba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, sama doom. Waaw, di am contentement ak mbégte di wax si Thiaba Thiès, ndax Thiaba Thiès, ñëpp Thiaba Thiès lañ ko xamee, ndax rôle bu mu joué tudd si Thiaba Thiès. Mais turam dëgg Fama Fall la tudd. Ngoon Fama Fall la Yàlla suñu borom bi jëlaat, ndax moo ñu ko joxoon te jëlaat na ko. Loolu moo waral suñu teewaay tey fii si këram. Ah, di sant Yàlla nag, ndax Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk. Liñ koy ñaan rek mooy kii mu jël si ñun, dafa bokkoon si ñun, doon liggéey si ñun, di bëggal doomu aadama yi, di nekk sagu dëkk bi. Yàlla jëlaat na ko suñu, dañ koy ñaan moom Yàlla mu àcc yërmande si kawam, tëral ñu ko sa àjjana Firdaws. Moom mbooloo mu jul fa fekk ak ku ko fa fekk, ndax Fama Fall nekkoon nañ koo xam ne ku baax la woon, ku am yërmande, koo xam ne fu mu toog kenn du ñépp, koo xam ne ni danaa véhiculer ay message yoo xam ne nit ki si biir këram mën na si jariñoo ak njabootam. Nekkoon na ni koo xam ne li mu doon liggéey it, fulla ak fayda la ci defoon. Caaxaane woon li nga xam ne mooy métier mi nga xam ne muy def, mooy théâtre bi. Ndax li mu daan wax rek mooy kii caaxaane métier bi ñu nekk mooy ki nga xam ne xamul théâtre, mais ñi ko xam mosuñu ko caaxaane, te moom si ñooñu la bokkoon. Ñu mayoon doole théâtre la woon, ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati flambeau théâtre si kaw, moom si la bokkoon. Ngoon tey bu fi jógee, dañuy am naxar si dem bi, mais dañu am bànneex, ndax ki ko jël moo ñu ko joxoon. Ngoon dañ siy sant Yàlla, waaw.
Nga fàttali ñu tuuti taxawaayam ci aar bi.
Waaw, taxawaay mooy li ma taxawaay bu dëgër la amoon ci aar bi, taxawaay bu dëgër boo xam ne bi lu doon boole artistes yi rek si la doon dox. Moom bëggoon na fu ñu nekk artiste bokk ndey bokk baay, di xàccandoo, di dóorandoo. Daf si mas a dox, daf si mas a wax, fu mu mën a daje ak milieu bu ñu mën a daje. Loolu moo nekkoon kàddoom: nan leen booloo ngir Yàlla dem wax Xamadu Lamin Baara Mbàkke, ñoo leen ñu bokk ndey, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu la mos a wax. Te Yàlla def na it xëñ na li mu doon ñaan di ko mébét, am na lu si Yàlla def, ndax boo gisee fii tey nga xam ne artiste yëpp ñëw nañ teew si bésam, artiste bokk nañ ndey bokk baay, naqarlu li nga xam ne moo fi xew, di ko sante Yàlla nag, daje sa buntu këram. Bu doon neex nag mu nekk xewu bànneex, moom mu fekk gisal bëtam, mais nag comme Yàlla li la nama ci moom, dañuy wax rek alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, maa ngi kontaan te am mbégte, di ñaanal nag ñi fi des, yal na Yàlla dafa leen gudd fan gu ànd ak wér, ñi mën di yàgg di leen di ñaanal, waaw.
D'accord, comme li nga wax, ñi ci def, Yàlla suñu borom may leen gudd fan ak wér. Mais man tey su ma xoolee suñu yaay yi, comme yéen nga xamante ne yéen a fi nekkoon di bégal suñu yaay yi ba noppi di ñu bégal, fas yéene bégal suñuy sët, ndax dañ leen di ñaanal gudd fan. Waaye rawatina jigéen ñi, est-ce que jotul tey ngeen am dara lu xamante ne dinañ leen ci mën a xoolee? Est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan?
Waaw, loolu moom chaque jour ñu ngi siy dox, ndax xam nga liggéey boo gis dafa war a am relève, te xale yu ndaw yi di ñëw ñoo nekk relève ëllëg, parce que ñun dinañ toll foo xam ne peut-être duñ li ñu mën nii duñ ko mënati. Ngoon xale yooyu di ñëw, dañ leen war di tàggat, di wax ak ñoom, di leen ñaax si li nga xam ne mooy métier bi ñu nekk, ndax nekk na métier moo xam ne métier bu noble la. Ñu siy wax wax ju yiw, di si sol sol gu yiw, di ci dox doxin bu yiw. Loolu chaque jour ñu ngi siy wax, ñu ngi siy dox, mais aussi day xaw a metti, ndax xale bi nga xam ne ñu ngi ko yore seen kër, am lu ñu def si moom à bas âge ba mu màggaale ko, pour nga jóg jóg dindi jikko boobu nekk si moom day xaw a metti. Mais quand même ñun ñu ngi siy dox, di si béy suñu waar.